Dañoo wax war a wax ci waxu sëy yi.
Waaw.
Il est temps nag ñu jël ko lal basang yi toog nag wax ci ba décembre, ba 31 décembre.
Waaw.
Ñu soog a dugg ci leneen.
La ilaha illallah. Ci mois bala waaw, wax nga dëgg, maa ngi lay dégg.
Ah kay. Dëgg la.
Dégg naa la.
Parce que fi mu nekk lii nga wax nii, góor ñëpp jóg nañ toog, ñi tëddoon jóg nañ toog, ñi toogoon jóg nañ taxaw.
Te naan mantulaay mi bu mu nu yab.
Pour ni Tanaan dëgg la.
Waaw.
Te naan mantulaay mi bu mu nu yab waay.
Doxaan dañ naan doxaan.
Jigéen ñi yokk seeni télé.
Bu mu ñu lijjanti.
Waaw. Dañ naan doxaan
Waaw, jigéen ñi yokk nañ seeni télé.
Fi mu toll nii kenn waxatul, kenn dëbbatul.
dañ naan doxaan.
Déedéet.
Nee nañu doxaan tasul sëy, waaye tax na nga jéppi sa jëkkër.
Baax na.
Mantulaay, te am na loo xamante ni dafay tax nit ki suur la.
Baax na. Waxal déwén.
Ndax xam nga ki nga ñëw di ko takk, labat ko, waxtaan ak moom, dooni ko mukk sama la takkee dinaa dem seeti beneen jigéen wala dinaa xooli kenn. Xol rek muy bëgg.
C'est vrai.
Dëgg la.
Laneen bëggul. Jigéen nit la. Ni ñu jàppee jigéen nag fii ci mim réew dafa xaw a doy waar. Parce que jël jigéen buñ la takkee dugal la ci kër gi, soxna nga, dañ naan lii akki la, am naa ko ba pare.
Waaw.
Day toog xaar ma dem seeti leneen di bégal sama xol. Mais njaga, góor nan lay indee jabaram ci biir kër, ëmb ko si ni mu mettee, yore njëlu kër ni mu mettee, lépp nga boole ko di sonn, bëgg nag am attention ci sa jëkkër. Chaque instant yaa ngi ko bëgg a bégal, li nga war a def, lu jigéen war a def yaa ngi koy def. Sa jëkkër ni moom dafa war a am bànneexu xol, dafa war a génn seeti yeneen jigéen. Jabar ji warul am bànneex. Buñ ko takkee ba mu dugg ci kër gi ba jël ëmb jafte 3 weer, bànneexam jeex na ci àddina.
Baax na.
Njaga, est-ce que loolu waruñu cee waxtaan?
Dëgg la.
Ñu gore, xam ni góor ñi ñooy kilifa jigéen ñi, loolu la ñu wax. Waaye nag kilifa dafa war a doxal doxalinu kilifa boo xamante ni ku la ci fekk wekk la. Xale day mer dem kër yaayam, fekk fa papaam ni damaa fay ndax sama jëkkër day doxaan di doxaan di doxaan, day doxaan bay doxaan jant bi.
Waaw.
Day doxaan bay doxaan ci koñ bi. Ñu atteindre dignité am. Luñ koy wax? Njaga, lu ko papa ji di wax, dama la ko laaj.
Loolu papa ji di wax xale bi.
Waaw.
Bàyyil doxaan.
Bàyyil doxaan.
Ah. Xam nga ne waxuñu loolu.
Njaga mi Njaga mi, est-ce que oto bi yóbbuwul xelam? Dañ naan ko dellul sa kër nga toog, du deli.
Yàgg na. Dëgg la.
Dañ naan la carrément du motif divorce.
Du motif.
Waaw, wax nañ dëgg nag. Man ànd naa ci.
Mais njaga, du wor ak tas yaakaar. Nga ànd ak nit ngeen
Dëgg la lay wax
Lan mooy waaw.
bëggante.
kii.
Mu fekk la fi nga toog ni la maa la bëgg, nga ne ko maa la raw.
Waaw.
Ngeen war a ànd ànd ngor.
Kii
Waaw.
Muy doxaan di teg.
Waaw.
Defal la monogamie ba pare di doxaan 15 jigéen di teg.
Waaw.
Yow boo yeewoo da ngay fanaanee jooy, booy dem marché say bët day neewi.
Waaw.
Nga dëkke noonu, dëkke naqar, sa jëkkër dëkke ci bànneex.
Waaw.
Est-ce que loolu jaadu na, njaga? Est-ce que loolu rafet na?
Man Absa.
Doo bàyyi sama yaay tamit mu continuer développer. Ah Fall.
Na ñëw, dama koy pelloo ak moom parce que gannaaw ba ma ko dalalee ni ko massa, dama ko dul may dara.
Jërëjëf Absa.
Dañu ne du motif de divorce. Mais gis nañ ni Fall di nga ma bàyyi, di nga ma bàyyi nag, di nga ma bàyyi, dama ne.
Mantu bàyyi ma wax. Déedéet mantu.
Fall, li mu bëgg a légaliser.
Dañu ne du motif de divorce.
Mantu dégg ma bàyyi ma.
Maam Sidi, Maam Sidi, Maam
Di ma bàyyi ma wax de.
Fall, li nga bëgg a légaliser du légal.
Sidi, nee nañ 2020 bii ñu génn
Légalisé wu ma ko de.
Du légal de.
126 286 divorce am na ci Sénégal. Maanaam 126 000 yu toftal 286 ciy divorce. Ñu ne bés bu Yàlla sàkk 345 divorce mooy am Sénégal. Maanaam 300 yi ñuy enregistré, 345 ci couple ñoo xam ne ay marié lañu
Ci yi ñu enregistré nag.
Waaw.
ñooy divorcé par jour Sénégal.
Par jour. Wallaay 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 wallaay.
Ci lim bi ma wax nii, soo waxee sa aqulaay taalaa rek, ban pourcentage nga ciy jox infidélité bi?
Doxaankat yi. Moo ci ëpp.
Moo ci ëpp.
Moo ci ëpp.
Ok, kon
Moo ci ëpp.
Ànd naa ci, moo ci ëpp.
motif de divorce la.
Moo ci ëpp. Ay ca ñëwal.
Mais xam nga lu tax? Man damaa jàpp ne waaw, damaa jàpp ni doxaan warut a mën a tax nga tas sa sëy.
Ci côté góor ak jigéen infidélité bi. Waaw,
Gis nga boo fi amee góor gu la góor sa jëkkër di doxaan di la ko nëbb ba tax nga tas sa sëy, da ngay am jëkkër joo xam ne day doxaan te du la ko nëbb.
dëgg la.
Maanaam doxaan, wallahi ku mu tax nga tas sa sëy, dina la Yàlla booleeg beneen góor goo xam ne day doxaan te du la ko nëbb, te su boobaa di nga toog ndax doo bëgg ñu limal la ay sëy. Mais doxaan
Lii ngay wax ni dama koy yedd ay jigéen.
voilà.
Mais Fall du lu ñu war a sukkandiku taxaw ci parce que du yoon.
Da fa laa jëm nii, damaa wax la fa laa jëm.
Waaw kay.
Mais problème mooy gis nga dox amul góor guy doxaan te di wala nga doon nandite ak nga bañ a doon nandite, bis dina ñëw ñu jàpp la.
Waaw.
Bu leer.
Wala jàpp nañ la far force.
Force.
Moom kay dangaa lay ba convaincre sa jabar rek.
Waaw, buñ la jàppee looy wax?
Waaye di wala góor gu ñu jàpp ci ndoxaan moom,
Doxankat yaa ngi jëfur fi mu ne. Lii.
waaw, góor gu ñu jàpp ci ndoxaan waaye di ngi ngay waye di moom ëpp na.
Yàlla buñ la jàppee jàpp koo xam ni maanaam munoo koo layal.
Nga nekk i bu amul tomb.
Mu waaw, i bu amul tomb ngay doon. Mais problème moom mooy kan moo, c'est-à-dire que amul benn góor ci li ma jàpp, amul benn góor boo xam ne war nga fee bàyyi sa Ndax amul nag góor gu ñuy jàpp ci ndoxaan nga nangu.
Mais di ngeen nangu. Di ngeen nangu. Ah.
Déedéet. Même bu ñu demee ba jàpp ni maam Sidi mii doxaan na, jëkkër ji, jabar ji gis na ko photo bi mu lëngoo. Est-ce que comprend? Gis na ay message yoo xam ne wóor na ni maam Sidi da koo message gelam. Gel bi da koo message maam Sidi.
Moom nee na am na ay audio.
Xam nga lu maam Sidi na ay audio.
Moom mii nee na am
Xam nga lu maam Sidi di lay? D'accord na ni jàpp nañ ko, waaye day waan xale bee ko topp.
Loolu est-ce que dignité la ci góor bi nga xamante ne moo yore baatu kër gi, kilifteefu kër gi?
Waaye bàyyi waxi dignité.
Ñu lay taaj ngay lay.
Nga teel a yeewu nga teel a yeewu sa jabar.
Da nga ko war a taaj.
Lu tax waruñu laa taaj?
Ah, bu la doxaane kenn waru la wax dara. Bu la jàppee ngay doxaan kenn warul wax.
Yow ngay sama jëkkër.
Wax ko dëgg waaye bu ko taaj. Kenn du taaj sa jëkkër.
Njaga Fall. Njaga Fall, toujours ma ni la.
Taaj yéen ñaar laa wax.
Waa, dinañ la taaj.
Na fa moowu taaj jóge.
Allo.
Ñu andi waxtaan.
Tool ni.
Yaa def Ku def tooxi doon yi.
Taaj dafa agressif. Taaj dafa agressif.
Émission bi am naa ñu ma ko may.
Taaj dafa agressif. Da nga naan ma toog ak sama jëkkër ñu toog waxtaan.
Am na ñu ma dédicacé émission bi.
Voilà.
Njaga, yéen da ngeen di bañ ba daanu toog nit ci sànq lañ laa toog daanuwuma.
Waaw.
Yow nga def tooxi doon yi bu toll ni màggalum Tuuba, ñëw toog ñu war laa taaj, nga ni buñ ma taaj maay kilifa gi.
Jigéen ñi déglu leen de, déglu leen de.
Xam ne
Fi mu toll nii Fall mi ngi tontu à votre place, déglu leen de. Fall nga ni doo mës a nangu.
Kaay ma wax la benn affaire. Mais amul benn góor gu mas a nangu ni damay doxaan.
Waaw.
Boo demee bañ jàpp la ba jàpp la, xam nga nooy def? Da nga koy jiiñ xale bu jigéen bi ni moo la topp.
Daal di jaxase sa jabar rek.
Yaa ngi dégg bu baax, xale bu jigéen bi ngay jiiñ ni moo la topp.
Waaw, da nga leen di jaxase.
Merci.
Ngeen bës deux.
Di nga dem ba ni teyuma ko, est-ce que ndaw sa Est-ce que liggéeyuma?
Est-ce que liggéeyuma?
Waaye doo masan d'accord ni doxaan gii ngay doxaan daal dalaa neex rek ngay dem di doxaan.
Mais nag Fall.
Xam nga lu ñu war a jigéen ñi buñ jàppee seen jëkkër muy doxaan.
Waaw.
Xam nga ban moo maanaam nañ teg waxi ndoxaan teg nee.
Waaw.
Xam nga ban lan la ñu war a laaj? Boo fa yeggee loo fay wax? Looloo jëral lijjanti waaye du doxaan gi.
Boo yeggee fan?
Boo yeggee sagel ba bay waxtaan, yow lan nga war a waxtaanee foofu?
Lii loolu.
Déggoo ma de.
Waaw, lu muy lu xale bu góor bi di waxtaane ca gel ba.
Ca gel ba. Jigéen ñi nañu bàyyi ndoxaan gi day lijjanti jëkkëram.
Bu ndoxaan amul wax ja du am.
Déedéet, xam nga lu tax?
Doxaan
Dëgg la, dëgg la, bu amul.
Bu ñu lijjantee lan la fa maam Sidi wala Bakary di wax, dootuñu talati ndoxaan nga, waaye wax ja la ñuy tal.
Mais bu ndoxaan amul loolu lépp du am Faal.
Doomu ndey nañu xam na la ku gis sa jëkkër di doxaan da nga koo lijjanti. Bari na góor ñoo jigéen ñoo xam ne ñoo lijjanti dañoo lën mat de. Ndaw si nee na portable jëkkër gis naa fa ñeenti vidéo.
Yow leen bët yi àndoo ci.
Non, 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 bëgguma ko.
Man sax Man sax mantulaay, man sax ànduma.
Looy doon mat?
Lañ bët xool téléphone.
Man sax ànduma man.
Déedéet, waxuñu lañ bët xool téléphone.
Waaw, ànduma ci.
Mais yeneen am na yeneen lañ bët yi dul xool téléphone.
Looy gëstu?
Waaw, xam nga lu tax gëstu di am, njaga njaga njaga.
Ah. Mais maam si bu dul téléphone bi sax, chemise yi léeg-léeg nga gis ci ay rouge à lèvres.
Waaw.
Eh.
Ah.
Gaa yaa ngi accolade.
Nga commencé nag di sa xel, nga commencé nag sa xel di ñaaw.
Waaw.
Gis nga góor